Dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi, Kawsara Fall TV. Lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV. Ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.
Di seere ne Seydina Muhammad moom mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu yonante, jaamu Yàlla la te ndawul Yàlla la, mooy ki nga xam ne moo leeral yoonu sunnaam ñeel ñi nga xam ne ñoo ca soobu. Noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ñu ragal Yàlla. Nañu ragal Yàlla tey fàttali aay bi nga xam ne yàgg nañ di ko fi fàttali, mu nekk ci suuratul Xasr ca mujj ga. Sunu borom di wax ne: yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen ragal Yàlla, te bakkan bu nekk nay xool ak di settantal bu baax a baax la muy jiitalal boppam ëllëg. Te itam na ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla mboolem li ngeen di jëf xam na ko. Bokki jullit yi, ñoo ngi dund ci ay bis yoo xam ne yu ñu barkeel la, ay bisi ngëneel, te mooy fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Xam ngeen ne fekke woon nañ njëlbeenu fukki fan yi ba tey jii ñu ngi ci mujj fukki fan yi, nga xam ne ñaari fan ngën jaa bari moo ciy des wala benn. Képp koo xam ne nag doon na rafetal ci li jiitu ci fukki fan yi, na dolli ay rafetalam. Képp koo xam ne mi ngi ci doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla, rawat na ci woor, na ca góorgóorluwaat bu baax, dolli ko. Naka noonu itam koo xam ne mi ngi ci daan góorgóorlu ci tudd Yàlla ak ci saraxe ak mbooleem jëf yu baax yi, na góorgóorlu ci dolli loolee. Koo xam ne nag dafa sàgganoon ci bi fukki fan yi tàmbalee ba tey jii, kooku na dabaatal li des ci fan yi ak doonte benn fan la, ndax day des na bis bi nga xam ne des na ci fukki fan yooyu, bis bi nga xam ne moo gën ci mbooleem fukki fan yooyu, te mooy bisub Arafa. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo nekk Makka tey jii lañ koy taxawee, waaye ñun sunu juróom-ñeenteelu fan di tolloog suba, ndax xam ngeen ne waxtu yi moo tolloo wut. Bis bii nga xam ne mooy bisu Arafa nag, mooy bis bi nga xam ne ci la sunu borom mottali diineem bi, diine lislaam, mboolem atte yi nga xam ne moo ci aju ci bisub Arafa la sunu borom wàcce ab aaya. Boo demee ci suuratul Maida da nga ko fa fekk, muy aaya 3, mu wax ne bis bii di bisub tey bii, al yawma, al yawma, bisub tey bii, wax nañ ne bisub ajjuma la tombeloon sax, ci laa leen mottalil seen diine. Mboolem loo xam ne waroon ngeen koo xam ci seen diine ak mboolem ay atte yi nga xam ne moo aju ci seen diine, ci bisub tey bii ci la mate. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Xéewal gi nga xam ne moom laa leen xéewale itam, di xéewalug lislaam, di xéewalug ngëm Yàlla ak wéetal ko, ci tey jii ci laa leen ko mottalil. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. Diine lislaam itam, bis ni tey na ngeen xam ne diine judul moom gërëmuma ko, diine lislaam moom laa gërëm, moom laa leen gërëmal. Kon na ngeen ko jàpp def ko muy seen diine. Bokk yi, xam ngeen ne amul benn xooluwaay bu gën a yéeme ci xooluwaayu Arafa, na nga xamee ne na la ko xujjaaja di taxawee ci pàkk boo xam ne benn pàkk la tàlli ñareet, ay mboolooy mboolooy jullit bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko, taxawandoo fa, bokk ay yére yuñ sol, bokk lu ñuy wax, bokk lu ñuy jëf, di teewlu màggug suñ borom gi ak wéetam gi ak kennam gi ak sellam gi. Loolu bokk yi, ku ne war na cee am yëg-yëg bu rëy rëy ci sa xol. Waaye nag ñu bàyyi xel ne mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk Makka ci bisu Arafa ak ñi nga xam ne nekkul Makka, digal nañ leen, sopp nañ ci ñoom lool ñuy bari lu ñuy ñaan ci bisub Arafa, di bari lu ñuy wax baat yii may bëgg a tudd, muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na xayru duaai duaau yawmi Arafa.
Wa xayru ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisub Arafa, mooy ñaanuk bisub Arafa. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu andil nañu ci ay ñaan yu bare bare bare, lim tënk ci ay, lim bind ci ay xasida yoo xam ne da koo tënke bisub Arafa, yawmu Arafa, yawmu Arafa, nga xam ne xasida gi bisub Arafa lim am ci ay xaraf yépp da koy andi bayit par bayit, di ci ñaan ay ñaan yu yéeme yéeme. Loolu liñ ci jublu mooy fàttali jullit ñi ci ñaan yooyu nga xam ne moom la ñu war a ñaan ci bisu Arafa, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy ñaan bi gën ci ñaan yi ci bisu Arafa. Nee na ñaan gi gën ci ñaan yi bokk mooy ñaanu bisub Arafa. Ndax cee teg ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal cee teg ne man yonente bi ak mboolem yonente yi ma fi jiitu woon, li gën ci lu ñuy wax, li gën ci luñ fi mas a wax mooy baat yii, mooy baat yi ma tuddoon léegi di laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xam ngeen ne mboolem yonente yi jiitu woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggal baat boobu bii rek moo leen fi andi woon, muy kalimatul ixlaas, te mooy amul di mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi, ak cant moom képp la ñeel, mooy ki nga xam ne moo man lépp. Loolu mooy baat yooyu. Bokk yi, baat yi nañ ko settantal. Baat yooyu ñu tudd léegi, baat yu yéeme la. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bokk jullit yi, nañuy bari lu ñuy tuub ci bisu Arafa, bari lu ñuy jéggalu suñ Borom subhanahu wa taala. Moo tax Seydina Omar ibnu Alxataab radiallahu anhu mas naa aj Màkka, bi nga xamee ne nit ñi ci bisu Arafa ba bàyyi koo nañ Arafa ànd ak sowu jant bi jëm Musdalifa, mel ni ñuy njëkkante, ku nekk di njëkkante gëleemam, ñii di njëkkante seeni fas, ñii mel ni kuy daw ngir njëkkantee dem Musdalifa. Seydina Omar dafa taxaw di leen xool, booba fekk na mi ngi ñaan Yàlla ak di toroxlu, ba ci yàgg mu ne: laa, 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 njëkkante gi du lii de, du lii mooy mbir mi, laa, déedéet. Wallahi laysa saabiqu al yawm man sabaqa jawaaduhu wa ba'iruhu, inna saabiqa al yawm man gufira la. Allahu akbar. Bi ñu gisee nit ñi di njëkkante, moom Seydina Omar dafa wax ne déedéet, njëkkante gi du fii. Ki nga xam ne moo jiitu ci gëleemam wala moo njëkk Musdalifa ginnaaw bi mu jógee Arafa, kooku nekkul ne mooy ci njëkk, nekkul ne mooy ci jiitu. Dëgg-dëgg nag ci jiitu taraw dëgg mooy koo xam ne jéggalu na Yàlla ci bis bii, ci waxtu wi, ba Yàlla jéggal koy bàkkaaram. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla na Yàlla nangul mbooleem suñu mbokki jullit ya nga xam ne ña nga ca Arafa di toroxlu ak di ñaan ci waxtu yii ñu toll, di jéggalu suñu Borom, di jéggalul jullit ñi. Yàlla leen Yàlla nangul seeni njéggulu, Yàlla leen Yàlla nangul seeni ñaan. Bokk jullit yi, ba tey des na ci 10 fan yu ñu barkeel yii, bisub Tabaski. Bisub Tabaski ñu war koo dundal fii dimanche insha Allah. Xam ngeen ne bis la boo xam ne suñ Borom dafa yëkkati darajaam lool, kaweel ak tuddam lool, ba tudde ko yawmul hajjil akbar. Yawmul hajjil akbar, nee na mooy bisub aj gu magga, mooy bisub aj gu magga, yawmul hajjil akbar. Def ko itam muy feet ci jullit ñépp, di feet boo xam ne nag dañ ci sant suñ Borom, di ko ci jaamu ngir jege ko, ci rendi seeni Tabaski, ngir topp sunna ñaari xaritam yi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. Xam ngeen ne Tabaski sunna sunu maam Ibrahima la alayhi salaam. Sunu Borom digal ko yonente bi, mu digal ko aw xeetam, aw xeetam yépp itam di ko ci topp, di ci topp Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam. Di bis boo xam ne, ni ko mbokk mi waxe léegi, nee na li gën a màgg ci lu ñuy jaamoo Yàlla ci bisu Tabaski mooy rendi am Tabaski, mooy rendi am Tabaski ci koo xam ne mën na ko. Yaakaar naa yaataloon nañ ci yu baree bare ci yu aju ci sarti Tabaski ak ay atteem. Bu ko defee dañ ci fàttali tuuti rek, muy waxtu wi nga xam ne ci lan war a rendee Tabaski yi. Ñu bàyyi xel ne mooy ginnaaw buñ jullee julli Tabaski gi ba imaam rendi ba noppi. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne képp koo xam ne rendi na am Tabaskeem njëkk ñuy julli, Kooku boppam la rendil, kooku boppam la rendil. Képp koo xam ne nag rendi na am tabaskeem ginnaaw bim jullijee ba ñëw ba imaam rendi ba noppi, kooku day matal na ak jaamoom, te itam bu doon day dàkk jot na sunna, jam na sunna jullit ñépp. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ndaween yeeg buso buso yi buñ yàkkamti ba xëy rek fajar rendi seeni tabaski. Ku ko ci def amoo tabaski, sa bopp nga rendil, maanaam sa bopp nga rendil mooy ndawal rek nga am, ndawal goo jëfandikoon sa bopp rek nga am. Waaye dëgg-dëgg nag lay tax ñu naan ak jaamu te tudde ko am tabaski amoo ko. Ñu bàyyi xel itam ne tabaski digal gi ñu ko Yàlla digal lenn rek a tax mu digal ñu ko, mooy dafa bëgg ñu ragal ko, dafa bëgg ñu ragal ko. Moo tax nee na ci alquran hadaaya yi ñuy rendi ca Makka di hadiya ak tabaski yi ñuy rendi ci yeneen barab yi nga xam ne du Makka, loolu nañ xam ne Yàlla soxlawut ndawal ya, soxlawut deret ya, soxlawut lenn ci tabaski ya, lu dul yëg ne nangul ngeen ko, nangul ngeen ko, lu dul yëg ne ragal ngeen ko, lu mu leen digal ngeen def, lu mu leen tere ngeen bàyyi. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika saxaraha lakum. Gis nga ko, kadalika saxaraha lakum, ngir bëgg ngeen xam ne moom rek mooy Yàlla, moom rek lañu war a ragal, moom rek lañu war a wéyee ay ndigalam tey wattu ay tereem. Moo tax mu tàggatal leen juri kër yi. Xam ngeen ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dina yeew xar moo xam ne moo ko ëpp kàttan fuuf, ëpp ko doole fuuf. Bu du woon ak tàggatal gi ko ko Yàlla tàggatal, kon du ñemee jege xar mi sax ba daan da koy rendi. Kadalika saxaraha lakum, kadalika saxaraha lakum li tukabbiru llaha ala ma hadakum. Kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm, te mboolem ñi nga xam ne amaguñ ko Yàlla jàpp ndalal leen ko. Waaye nag ñu bàyyi xel ne nañ ko waxe woon, képp ku ko amul wàcc na ko, képp ku ko mënul wàcc na ko. Te itam man gi fi ne fi ñu ko wékk sax dafa yéeme, maanaam man gi dañuy wax ne yor mooy loo, mooy nga yor loo mën a jëndee am tabaski, te xam nga ne boo ci jëndee am tabaski at mi doo ko ci soxlawaat ci lu munta ñàkk ci sa dund. Kon moom yaakaar naa kon ñi ko mën sax bëriwul fi ne. Maanaam yor nga loo mën a tabaski, yor nga 100 000 francs man cee jënd am tabaski, waaye wóor na la ne boo ci jëndee am tabaski moom at mi doo fi am problème mu dépense. Waaye bu la wóoree ne 100 000 yi boo ci jëndee am tabaski, waxuma la at mi, waaye balaa weer wee dee ngay wër di wut di ab di dépense ak fu ne nga dugg fa, nga la wóor na yow te donte yor nga 100 000 itam tabaski wëru la, def ko ay dépense moo gën ci yow. Gis ngeen, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ndigali suñu borom yi te fu seeni cee sax, te li ñuy def ñu xam ne Yàllaa tax ñu di ko def, la neen taxul. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.
Noonu it la ñuy publicité Kawsara Fall TV, ñoom it doon ñoo xamante si nii ñu man liggéey bi la.